Ñaari soxna.
Ñaari soxna ci gars yi, waa ay góor.
Voilà. Léegi tamit moo boobu maa ngi koy soog a Homosexuel dafa am soxna si ak Ak borom kër gi.
Le banquier. Ah waaw. Waaw, le banquier moom daf mel ne moo ci gën a am kii da sax, moom dafa amoon ñaari ñu ngi ko doon seqal quoi.
Waaw.
Loolu tamit Waaw, ñaareeloon, waaw.
Dafa ñaareeloon.
Léegi loolu
Polygamie homosexuel.
Mais loolu, docteur, nu muy demee ak d'abord am ñoo xam dañuy am jabar, ndax Djibril Laye moom, il est marié. Pape Cheikh, il était marié, puis dafa divorcé woon, mais ñoom am nañ jëkkër. Bien vrai que am nañ jëkkër, mais aussi ñu ngi dund ak affaire bi ak seen ay partenaires.
Oui, waaw, mais partenaires yooyu, est-ce qu'ils sont au courant? Est-ce qu'ils prennent leurs précautions? Est-ce qu'ils prennent leurs précautions? Parce que léegi am na préservatif yi, am na bu góor, am na bu jigéen, am na sax ay pommades yu ñuy wax ne boo ko defee avant mën na la protéger. Donc ñoom seen recherche bi sori nañ ci de.
Sori nañ ci, sori nañ ci.
Ko am des fois léegi mën nga sëy sans infecter ki ngay sëyal. Ki ngay sëyal tamit, est-ce qu'il est au courant? Est-ce que moom tamit déjà amu ko? Xam nga déjà aussi ñaar ñu ko am bu ñuy séyante, presque c'est day annulé wu. Te gis ni ñuy dund nii, dara manqué wul ci ñoom de.
Déedéet.
Ah, dara manqué wul ci ñoom. Ñoo ñu gën a baax lex, ñoo ñu gën a baax bët, ñoo ñu gën a xonq xonq deret. Donc mën nga toll foo xam ne boo fajoo bu baax, yaay gën a normal que normal sax.
Mais souvent ñu jël ay comprimés yu calmer jàngoro bi.
Ne wax naa ñaari traitement ngay def. Traitement peut-être même à vie lay doon, wala ba médecin bi ne la léegi wàññil dose bi parce que sa microbe wàññeeku na. Mais dégg naa am na ñuy wax ne sax wér ngeen, bàyyi leen ngeen nekk comme tout le monde, mais ngeen def ay contrôle régulièrement. Mais par prudence aussi ngay def comme si tu étais positif, parce que xam nga am na loo xam ne day màtte du màtte.
Waaw, bul dugal sa loxo.
Mieux vaut Mieux vaut nga Nga Risque.
Ne pas. Waaw. Nga bàyyi.
Léegi nag ils ont un niveau d'information. Bon, amour, xaw ma nu ñu koy waxee encore su demee mooy fetu amour bi, mbëggeel.
Mbëggeel, waaw.
Mbëggeel tamit amul limite.
Saint-Valentin.
Ma ne mbëggeel xam nga amul limite.
Non, amul limite.
Da ngay gis ne kii dafa am cancer, day dee suba, taxul da ngay dund ak moom. Da ngay gis ne kii dafa am HIV. Gis naa ay couple ñëw nañ fi yu bari, dañuy ànd ba même couple bi ñu mujjee gis sax, kii amul woon dara moo jëkk a gaañu ci beneen feebar.
Ndeysaan, gis nga de.
Ah, jabaram bi nga xamante dafa woon HIV di faju, moom moo dara jotu ko, mu ngi dox, mu dox soxla. Mais kële mu nekk doon ñu nekkoon couple normal, ah, kële dafa mujjee dee beneen feebar boo xam ne beneen feebar la gaañoo, dem yoonam, te alors que kii mu kële mu ngi dund.
Bon portant moom amul.
Bien portant.
Moo ci gaañu. Ci loolu, l'animateur, comme nee nga bu moo tudd turam, amoon na jabar depuis trois fois mu divorcé. Lan la ces trois femmes te juste ces trois ex-femmes, lan la ñuy courir, lan la ñuy?
Bon, lu leen tax a divorcé d'abord?
Waaw.
Lu leen tax a divorcé? Est-ce que dañu ko xam mënuñu ànd ak moom ñu divorcé? Est-ce que dañu xamoon ne dafa am ay ñaareel yu góor? Ah.
Nga dëgg de.
Waaw, loolu yëpp la ñu war a xool. Loolu yëpp leen tax a divorcé. Est-ce que aussi sëyam, sëyu ñooñu, man waxuma moom sax, sëyu ñooñu aussi, est-ce que c'est normal par rapport aux besoins d'une femme?
Mais moom am na ci ay doom, ah.
Waaw, mais est-ce que taxul, xam nga sëy du kii, du loolu rek. Ah, ma ne sëy du loolu rek, c'est un ensemble. Ni ngeen di nekkee, ni ngeen di doxee, ni ngeen di lekkee, ni ngeen di doxee. Bu ma gisee ni ngay doxee, amul woy bu wax la ni ngay doxee rek moom may.
Waaw, moo may daaneel.
Na mu daaneel. Am na woy boo xam ne ni ngay doxee sax, ni ngay doxee sa jabar. Déjà mën na dem wala bañ a dem, parce que gis nga ñoo xam ne duñu ay nekkuñu homosexuel te taxul te sëy day tas. Donc bii nag mën na am na leen lu ci dolleeku. Est-ce que am nañ ko, est-ce que amuñ ko? Est-ce que ni ñuy sëyee ak góor bu normal, est-ce que c'est la même chose?
Mais seen doom yi nag, est-ce que duñu courir am feebar bi?
Bon, doom yi, bon, bu fekkee wàll nañu seen yaay, seen jabar. Seen jabar day mën a wàll doom ji balaa muy juddu. Moo tax au Sénégal am na test sida léegi, c'est obligatoire. Femme bu enceinte dañ lay defal test. Comme ça bu sa doom juddoo mën a commencer traitement. Balaa muy juddu sax dañuy commencer traitement bi. Parce que yaay ji léegi fi mu ëmbee lañ koy testé. Bu fekkee dafa positif, moom dafa war a commencer jël traitement. Bu jëlee traitement boobu dina aaraale xale bi balaa muy juddu. Bu juddoo tamit mu commencer traitement selon un protocole, ay un an, 2 ans, ñu xool ndax virus bi du développé. Xam nga virus dafa mën nu loo jiw. Est-ce que dina sax wala du sax? D'accord. Donc il te faut un délai, nga xaar nawet bi taw bu baax, Nga xool ndax sax na wala saxul. Loolu la ñuy def ci analyse. Moo tax dafa am des tests yu bari dañ lay defal sur ay 2 ans, 3 ans wala même le restant de ta vie, parce que boo mosee ànd ak ku am sida rek, on se dit que à tout moment mën na làqu fenn et am na tout moment mën na génn. Donc moo tax dans ta vie il faudra souvent faire des tests. Même ñun ñi ko am, ñun ñi ko amul sax war nañu def ay test.
Test, oui.
Ñi ko amul sax war nañu def test parce que dafa mën a jógee partout.
Maintenant, psychologiquement, ñi nga xamante ni amaguñ soxna, forcément ak actualité bi nu mu demee nii ak feer bi nu mu demee ci réew mi nii, léegi il est forcément que balaa ngay takk soxna, il faut nga dem defi test bi déjà rek. Psychologiquement, dem defi test VIH, c'est tout un problème, mais il faut maintenant def ko ndax Sénégalais ils sont prêts.
Balaa ngay doxaan ngay def test.
Man.
Kooku dañ ko théoriquement dañ koy wax, mais kenn du ko def. Nobaate dafa am nobel dafa bari doole.
Ah, mais la santé aussi, il y a pas de prix, hein.
Nobel dafa bari doole. Am na pays yoo xam ne de ba léegi booy marié, certificat de mariage boo koy def, am na test yu ñu lay def la obligatoirement. Mais au Sénégal, certificat de mariage sax amul, parce que am na pays yoo xam ne balaa ngay marié dañ lay wax da nga def analyse, ay analyse. Bon, kooku def nañ ko nag avant le sida sax, bii sida bi ñëw ñu dolliwaat ko ci. Mais am na dëkk yoo xam ne ñoom, dans leur réglementation, balaa ngay marié da nga war a wuti benn certificat médical boo xam ne yooyu yëpp dañ ko ciy xool. Prénuptial, certificat prénuptial la tudd.
Ici sa hôpital, ndax di nga def test bi yow?
Ah, bien sûr.
Depuis loolu yaa ngi am ay patients wala gars yi di xaw a ragal?
Te am ñëpp ngoy def daal test bi, ñëpp ngoy def. Am na test rapide boo xam ne da ngay jël deret bi nii, balaa ngay génn salle bi ñu ne la.
Nga xam ko.
Bon, boobu nag duñ ko valoriser, dañuy wax ne à partir boobu dañu defaat beneen bu gën a sérieux bu ñu def dans le laboratoire. Mais am na dépistage rapide boo xam ne mën na la dimbale ba nga xam ko. Ba nga xam
Mais docteur, est-ce que mos nga xalaat ñu si tudd ku mel ni l'animateur? Yow, tu as fait beaucoup de télé.
Tout le monde.
Mais est-ce que mos nga xalaat ni yow?
Amul ko ci mën a xalaat. Archive yi amul ko ci mën a xalaat.
Mais bett na la quand même, bett.
Non, parce que erreur xale mën nga xam nga 2000, depuis 2051 la, 1981 la ñuy xam. Am na ñoo xam ne seen yaay bu leen bu amoon test, bu amoon maladie bi temps yooyu, dañuy judd ñu am ko. Parce que bu leen xalaat ne ñi ko am yëpp c'est par le yéen di ngeen di wax xaw par péché.
Péché, waaw.
Mais mën nga ko am de façon innocente.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la.
Mën nga dem di jong rek. Xam nga jong traditionnel, ñu jël benn paaka di dagg kii, daggal kii, daggal kële.
Waaw, dëgg la.
Am na ay immigré dañuy ñëw fii fekk seen doom ñu jongal leen, mais dañuy tiit.
Ndeysaan.
Et après dañuy indi xale yi, ñu les test leen pendant 2 ou 3 mois. Ah.
Xool.
Mais ñoom xam nañu ne jongal ay xale ci même couteau bi baaxul. Xam nañu ne nga dem ci dispensaire ñu di la suturer, te fil biñ lay ñëwee, fil boobu la ñu ñëwee keneen. Ciseau bi ñu utiliser moom la ñu utiliser woon ci keneen. Moo tax stérilisation léegi sax dafa am matériel boo xam ne il faut nga dajji ko ci buntu, ci kanamu malade.
Kanamu malade bi, oui. Pour xelam daal.
Foofu la ñu toll.
Oui.
Dañuy wan ne malade bi matériel instrument bi ñuy.